Mbokk ñuy teewlu ci Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Ñu leen di nuyoo fii ci dëkk bu tedd bi di Touba. Ñu dëgmal ay xew-xew, ab xew-xew bu mag muy màggal gi. Ñu am mbégte it di sekk jotaay ak nga xam ne ni suñu sang la, suñu xarit la, suñu sëriñ la, muy Sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma, moom mi nga xam ne ni moo yor lépp lu jëm ci wàllum communication jëm ci bés bu màgg boobu di màggal. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di leen dalal, di leen masawu ci coono yi, di leen aussi dalal jàmm te rafet bu baax nag liggéey bi nga xam ne yéen a ngi ko liggéey at yëpp ci màggal gi, muy yéen muy seen mbokk journaliste yëpp. Dina xamal ne ñu ngi leen di xaar ngir ñu màggal màggal goo xam ne jàpp nañ ne mooy sax nag dàq gën a yéeme màggal li nga xam ne moo daan weesu, incha Allah.
Jërëjëf, ñu lay sant di la gërëm ci dalal gi. Ñu tàmbali waxtaan wi ak xew-xew bi muy màggal gi. Yan kàddu nga ñu mën a dénk ci xew-xew boobu?
Waaw, xam nga xew-xew bi dafay xew-xew bu rëy boo xam ne dañ ci mën a jàngate lu bari, ndax sëriñ bi dafa tànn bis bi nga xam ne ci lay dem di génn këram. Moom la tànn ne nañ ko ci santale sama borom, ndax bis boobu ci la am ay may ak i ngëneel yoo xam ne lépp lu mu am rek ci la ko am. Ba cantu boppam doyut, mu ne kon nag képp koo xam ne soppe nga wala taalibe nga wala ab jullit nga, na nga ñëw nga santale ma sama borom. Ñu mën a jàngati ne sëñ bi dafa jël bis bi muy génn, nga xam ne ñu bare bari bis bu ñu amee tiis dañ koy jàppe naqar, waaye moom bis boobu bisub cant la ko def. Loolu rek di wane jàmm ji nga xam ne moo ne ci moom ak yërmaane ji ne ci moom ak njëggalaagoon ki nga xam ne sëriñ bi nekk na ko. Bis boobu nag mu woote ko, def ko ci anam gu wuute ak gi ñu koy defee nii. Waaye bi nga xam ne Sëriñ Fallu woote na ne nag ñëpp ñëw ñu defee si ko Touba, boobu ak léegi kenn ku ne gis na bis bi daye bi nga xam ne am na ko, ba li fi daje ci mbooloo kenn xamut nu mu toll. Li nga xam ne moo fi jóge ci ay meññeef itam kenn xamut nu mu toll. Li nga xam ne moo fi ruus ci ay ngëneel kenn xamut nu mu toll. Muy kon bis boo xam ne bis bu yéeme la, di bisub jaamu Yàlla, di bisub ziyaar, di bisub bernde, di bisub sant Yàlla, di bisub saafonte. Kon bis bi loolu yi la lamboo, te sëriñ ba mu koy wootee loolu yi moom la waxoon, moom la ci digle woon. Ba tax taalibe yi noonee lañ ko jàppee, ba kenn ku nekk Sëriñ Fallu dane woon kat waa penku dañu am seen bis, ni ko waa penku am ñu waa soow naa bëgg ñu amee noonu suñu bis. Tey jii ne Yàlla def na ba am nañ suñu bis boo xam ne foog naa ne ñëwuñ kenn ci bisam.
Jërëjëf, muy bés bu mag comme ni nga ko waxee, ndax édition bi passé rek ci xayma lu toll ci 6,5 millions doomu aadama daje nañu ci dëkk bu tedd bi di Touba. Ñuy xaar aussi lim bu doy noonu ren wala sax bu ko ëpp. Te aussi nit ñi bu ñuy fu ñuy daje ci bërëb bu mel nii, préparatif yi dafa war a ñoŋ. Waajtaay bi foo leen ci toll?
Waaw, xam nga li fi daje woon daaw, li ñëw ren dana ko ëpp, ndax ñu ngi commencé xayma yi 2010 jàpp 2011. Boobu ak léegi gis nañ ne at mu nekk day yokk 5%. Kon jàppal ni boo amoon 6 500 000 boobee, jàppal ni lu gàtt gàtt 350 000 dana ci yokkuwaat ren jii. Noonu lay doxee. Moo tax ba 15 at ñu nekk ñi magas dañuy doubler. Dafa laaj waajtaay wu rëy, laaj na waajtaay wu rëy ndax bis bi daf ne toll, laaj waajtaay wu rëy ndax mbooloo mi fi daje, laaj waajtaay wu rëy itam ndax ci biir nawet dañu nekk. Moo tax ba mooy waral ndaje yi nga xam ne ñu ngi koy daje. Waajtaay day làmb wàllu ndox, day am ay jafe-jafe, waaye moom itam nag li ñu aajowoo xayma nañ ko ba jàpp nañ ne loolu buñ ko defee jafe-jafe yi dana wàññeeku ci nit ñi. Wàllu assainissement itam day laaj ay waajtaay, ndax dëkk bi gis nga bu tawee ni muy taawe, te nawet bi dugg seegul sax na war a dugg see.
Loolu itam am na ay travaux yoo xam ne mi ngi fi, ñu ngi koy def. Jàpp nañu aussi travaux yooyu su noppee fii ak màggal gi aussi dina ci am njëriñ. Laaj ay waajtaay ci wàllu sécurité, laaj ay waajtaay ci wàllu santé, waaye comité bi ci boppam itam di waaj naka lay dalale ay ganam, di waaj naka la ñuy saytoo journalistes yi, di waaj naka lay doxalee programme culturel ak programme scientifique bi nga xamante ne bii tënk nañ ko tamit, programme bu am solo, xam naa dañ dellu si waat. Waaye waajtaay yooyu yëpp nag, jàppal ne bu ñu demee màggal des luy tolloog 10 fan, moom ñi ngi ci bu baax. Te itam liy wàllu ci comité d'organisation bi la ñu ne woon moom lañ bëgg a def ba fi ñu toll nii, amu ci benn gàllankoor ngir dérouler ko na nga xam ne noonu lañ ko programmé woon. Jàpp nañ ne fii ak màggal gi aussi mboolem plan d'action yi ñu defoon, incha Allah lépp danañ ko matale bu soobee Yàlla.
Wax nga ko ci say kàddu, Touba d'habitude problème bi problème mu ndox lay doon, mooy accès à l'eau, ndox mu ñuy jëfandikoo wala ndox mi nga xam ne ni day jógee ci asamaan si, maanaam taw si. Tey rek Touba taw na taw bu métti métti. Ñaari aspect yooyu nan ngeen ci gis nañ ni dëkk bi aussi bëri na ay chantier, donc liggéey bi ñu ngi ci, mais assainissement ak accès à l'eau potable, ñaar yooyu fan ngeen ci toll? Ren dina am ay amélioration am déet?
Loolu da nga naan fu ci état bi toll.
Fu ci état bi toll.
Foog naa loolu mooy question bi. Donc moo tax aussi ñi gën a indiqué pour tontu ci aussi mooy les services de l' état. Nga xam ne ñoom ñooy saytu loolu. Ñun rek li ñu mën a def mooy di constater li nga xam ne mooy am ci terrain bi. Gis nañ ne bu ñu jëlee wàllu assainissement bi, effort ñi ngi def effort yu am solo. Fan yii rek ubbi nañ fi man ñetti forage, te am na beneen boo xam ne ñu ngi koy wàcc. Donc te loolu nga xam ne li fi nekk ci forage daanaka mën a 50. Problème mu ndox mi ci Touba mooy ay bën bën yoo xam ne tuyau yi daf koy bënn, ñuy am ay perte, pratiquement production bi lu ci ëpp dañ koy perte. Loolu aussi am na jéego ñu seqi ci defaraat yooyu ba perte yi gën a wàññeeku, ndax perte yooyu non seulement day wàññi ndox mi disponible ci kër yi, waaye itam day indi problème ci napp yi. Kon loolu lu mat a saafara la. Am na itam dispositif boo xam teg nañ ko ci quartier yi ngir di maye ndox ngir nit ñi mën a root denc balaa màggal gi dikk. Loolu aussi programme boobu mi ngi wéy, joxe nañ ay numéro, nit ñaa ngi ci woote, ñu ngi leen duyal, ñu ngi leen may ndox. Kon am na effort yoo xam ne ñu ngi koy def, mais dëkk bi moo toll noo xam ne bu fekkente ne bii même bu fi 1 500 000 nekkee, ndox mi dafay manqué bu as. Kon kenn waxut boo fi indee lu mat 6 millions de personnes. Loolu mooy problème bi. Waaye jàpp nañ ne ak effort yi nga xam ne ñu ngi koy def, foog nañ ne jafe-jafe yi dana wàññeeku. Bu dee assainissement bi, y a un programme de 15 milliards en cours bu fi état du Sénégal di def, fekk si li nga xam ne nekkoon na fi. Malheureusement travaux yi parewut, c'est en cours. Mooy travaux yi nga wax naa am na ci dëkk bi. Travaux yi aussi léeg-léeg dañuy dagg ci way ndox yeeg, bari na problème yoo xam ne vraiment mi ngi koy jur. Moo tax tam bu ñu mënee def une meilleure coordination, fexe ba bu màggal jàllee ñu waaj màggalul déwén. Waaye bu ñu bàyyi màgg des 2-3 weer ñu bëgg liggéey yenn liggéey yi, day jur ay jafe-jafe. Te loolu fi mu toll nii ñëpp constaté nañ ko. Ils sont en train de mettre les bouchées doubles. Jàpp nañ ne balaa màggal gi lu bëree bëri xëy na dinañ ko mën a libérer, et su boobaa xëy na Yàlla mën nañu suturaal. Waaye effort yi moom mi ngi fi, ñu ngi koy def. Li am solo rek moo di ne nañ ko def de manière continue. Mais li may wax ci ñaari secteurs yooyu, muy secteur assainissement ak secteur hydraulique, dafa laaj des volumes d'investissement conséquents ngir résoudre le problème de manière définitive. Loolu nag jàpp nañ ne état Sénégal am na ci conscience et lam ci war a def, jàpp nañ ne aussi dana ko def. Mais tant que defuñu loolu, jël le problème à bras le corps, def les investissements qu'il faut, muy comme takku muñ ci war def ci assainissement bi, muy comme takku muñ war def ci wàllu ndox mi, changer complètement le réseau, ndax réseau bi lu ci bari dafa màggat, mi fi depuis les années 40 wala les années 50. Loolu buñ ko deful, toujours problème yi day continuer. Et jàpp nañ ne daal état bi loolu am nañ ci conscience, te état bi dana ko def. Te Touba am na boobu dayoo, Touba am na boobu importance. Touba li mu dugal ci gafaka réew mi aussi kenn xamul nu mu toll à travers les retombées économiques du Magal.
Kon jàpp nañ ne loolu aussi état bi dana ko war a def, te xëy na mën nañ ci rafet njort.
Te Touba aussi doon dëkk buy màgg, dafa doon aspect bi nga xam ne ni peut-être dañ koy faral di négliger, urbanisation Touba, parce que Touba dëkk la bi nga xam ne ni day gën di màgg rek. Mën nga tënk benn projet tey, appliquer ko, mais ëllëg limu askan wi day dépasser boobu projet. Donc loolu aussi état bi di adapté wu, est-ce que du ci baax di adapté wu ci urbanisation dëkk bi?
État warut a adapté wu, état dafa war a am vision, def une bonne planification. Parce que le taux d'urbanisation, ñoom xam nañ ko, li muy yokk par at xam nañ ko. Ñun ni ñu xamee ne màggal gi chaque année dana yokk 5 %, ñoom ñoo ñu ëpp ay jumtukaay pour natt, parce que état quand même, voilà. Kon jàpp nañu ne li nga xam ne daal mooy am solo mooy l'existence de la volonté politique. Bu loolu xasee am ba pare, ñu xam ne dëkk bi lii la yeeyoo, dëkk bi lii mënu fee ñàkk, dëkk bi lii moo fi war a am. Bu loolu amee rek, li ci des lépp dafay yomb. Te bis bu loolu amee itam, nit ñi danañu mën a toog xaar, ndax jafe-jafe yi mën na su koo saafara ci benn fan, mën na su koo saafara ci 3 fan. Mais bu volonté politique bi amee, ñu def une bonne planification, génne li nga xam ne moom lañ ko def, séquencé ko, ne kat at mu ne nangam dana fi am, accompagné d'une bonne communication, yaakaar naa ne incompréhension yu bëree bëri dina jeex. Mais daal ñu xam ne Touba ak tey ji am na lu mu laaj ci ay investissement ci wàllu hydraulique, am na lu mu laaj ci investissement ci wàllu assainissement, et que loolu vraiment moom la waa Touba di xaar ci l'État du Sénégal.
Fu mbooloo mu doy noonu di daje te dinañu wax ñi nga xam ne ni dañuy gàmmu ñoo ci ëpp, mais aussi am na ñi nga xam ne dañoo ñëw ngir ras dem. Donc dañuy wax ci wàllum kaaraange gi, ci wàllum sécurité bi. Yooyu aussi ban taxawaay ngeen ci am, ban taxawaay la ci état bi am?
Ba xam nga ñoom bu ñuy def ci réunion sax duñ nangoo wax lim bi ñuy génne ngir ñu aar nit ñi. Parce que def kat ñaawteef yi itam am na loo xam ne waruñu koo xam. Waaye li wérte woon moo moom fii ku fi ñëw incha Allah di nga aaru, ndax toutes les dispositions yi nga xam ne suñu takk der yi war nañ koo jël rek jël nañ ko. Kon fànn googu moom suñu xel dal na ci te musuñ ci am problème. Am na jamono yoo xamante ne bii bi temps yi xeex Mali bi di gën a garaaw, biñ naan ay nangam nangam lañ fi dugg. Booba la menace yi gënoon tar ci léegi, te teewul dañ ko doon juguler. Kon jàpp nañ ne aussi foofu amuñ ci benn njàqare, amuñ ci benn tiitaange. Ñoom xam nañ li ñu war def, maîtriser nañ ko, te yaakaar nañ ne buñ ci àggee aussi dinañu ko def nu raw noo xam ne mooy ni ñu ko daan defee incha Allah.
Ren yan innovation la ñu mën a xaar aussi ci bés bi?
Innovation yi bari na ci wàllu communication, innovation yi bari na ci wàllu culture. Ndax xam nga ñaar yooyu daanaka mooy yuqu màggal gi. C'est le cœur. Boo jëlee tey conférence yi, gis nga ni mu toll, commencé na bu yàgg. Gis nga enregistrement plateau yi, gis nga borom xam-xam yi ni ñuy jàlle, gis nga ni ñuy tasaare njàngalem Serigne Touba, gis nga ni ñu koy yaatale ci langue yëpp nag. Kon loolu moom mi ngi fii naka jëkk mi ngi fi woon. Ren ñu bëgg indi les assises scientifiques du màggal, jël 3 fan toog waxtaane li nga xam ne mooy lenn ci màggal gi ci wàllu xam-xam. Ñu jël le 25 fas fa yéene waxtaane lépp loo xam ne jëm nañ ci emploi des jeunes à Touba, muy étude boo xam ne defoon nañ ko ak daayira bu tudd Asabul Janna. Daayira boobu aussi dana dikk ci li nga xam ne mooy wàllu dem beeg dikk bi ci biir màggal gi. Xam nga jafe moom ay jafe-jafe la. Dana am na téere yoo xamante ne bii suñu mbokk docteur Souhaïbou Kébé ak suñu mbokk docteur Khadim Bousso ñoo ko bind. Danañ ko fa gaaral. Bokk na ci li ci ëpp solo ñu war koo def ci journée du 25 boobu mooy dikk ci li nga xam ne mooy wormay màggal gi, charte du màggal. Loolu aussi daayira boobu ñoom ñoo ko defar, tënku ko, war ko waxtaane, war ko gaaral journaliste yi, ndax dañoo bëgg bépp journaliste boo xam ne yaa ngi ñëw ci dëkk bi, ñu am ñu wan la li nga xam ne moom la dëkk bi bañ ak li nga xam ne moom dëkk bi nangu ci ndigalul sëriñ bi. Loolu aussi ñu war leen ko gaaral. Mais journalistes yi daanaka amuñu ay problème. Ñi am problème mooy les créateurs de contenu yor seen ay TikTok, yor seen ay plateforme, yor seen téléphone rek di wër di dem di bind lu neex wala ñu wax lu neex. Ñooñu aussi danañ leen woo, waxtaan ak ñoom, fexe ba lañ daan def daaw ak daaw jéeg ren ji duñ ko mën def. Moo tax ci biir loolu aussi dañuy teg une équipe de veille médiatique boo xam ne dañuy relever 24 heures sur 24 ci net bi. Lépp loo xam ne naka su dul noonu la, buñ ko gisee am nañ kilifa goo xam ne moom lañ koy wax.
Kooku remonté waat ko au niveau de la commission, commission bi jël les décisions appropriées pour que loolu ñu mën ko dakkal. Kon am na mesure yoo xam ne jël nañ ko ngir taxawu màggal gi ci fànn googu. Ñaareelu fan ba, loolu way kër docteur yi ñoom ñoo dajaloo fële ci université ba, muy li ñuy wax unité de prévention bokk ci biir comité bi. Ñoom ñoo dajaloo aussi di waxtaanee mbirum kër docteur ci màggal gi. Ñetteelu fan ba di bis bu am solo, nar fa waxtaanee loo xam ne jëm na ci restitution étude d'impact bi nga xam ne ñi ngi koy def di ko jàngat daaw ba ren jii. Xam loolu defoon nañ ko 2016, daaw ba ren ñu ngi ci liggéey. Ren nag ci la ñuy génn résultats yi xam ne am nañ ko. Loolu aussi di bis boo xam ne bis bu am solo la, ñu di ko xaar le lundi 27 fële aussi ci université ba, ndax étude bi université moo ko doon def, université bu Bambey ak complexe Cheikh Amadou Khadim ñoo ko doon def. Kon 3 fan yooyu 3 fan yu am maanaa lay doon. Am na itam colloque boo xam ne danañ ko defal li nga xam ne mooy gan ñi jóge bitim réew. Loolu commission relation extérieure moo koy def, ànd ko ak waa Hizbut Tarqiyyah. Moom ñu ngi koy def ci kër xasida yi foofee ci kër Sëñ Tuubaa ak ñoom sëñ Yuusu. Ñoom ñu am taxawaay bu rafet, ñu di leen sant, di leen gërëm. Loolu aussi bokk ci programme bi, ak nag conférence yi raw daan def, muy conférence bi nga xam ne dañ koy defal mbooleem kër diine yi seex ko ak ñoom, ak conférence bi nga xam ne dañ koy def ci bisu màggal gi ci yor-yor, muy conférence boo xam ne bu rëy lay doon. Ñëw nag ci suba suñu tëjee ko li nga xam ne mooy la cérémonie officielle. Kon programme bu riche la, programme bu varié la boo xam ne commencé nañ ko dérouler et noonu lay doxee incha Allah ba le 3 août, tolloog le 19 safar 1448.
Wàllum accréditation yi pour suñu mbokk yi taskatu xibaar yeeg laissez-passer yi aussi yan?
Laissez-passer bokk ci contrat bi.
Bokk ci.
Yitteel ngeen ne waaye loolu ñun yoruñu ko. Loolu ku bëgg moom da nga dem ministère de l'Intérieur. Li nga xam ne mooy ñun li nekk suñu loxo mooy accréditation yi. Accréditation yi moom itam 500 lañ ci defar. Bu ñu mujjee dajee ci CRD bi, 350 yi moom pare woon na. Fi mu toll nii lim bi yokkuwaat na et dañuy continuer aussi di ko defar ba màggal gi gën a jege, ndax ñi nga xam ne nekkuñu fi, nekk bitim réew, ak ñi nga xam ne xañ na dañuy tardé, moo tax aussi dañ ci dawal yërmande. Mais li ma leen mën a wax moo di ne kër yi ñu leen dalal noppi na. Et ren la bonne nouvelle mooy du ngeen tasaaroo tasaaroo gu métti, ndax ren pratiquement ñaari site rek la, ndax da ci am site boo xam ne mbooloo mu baree baree bare dañ fa mën a dal. Loolu dafay gën a yombal li nga xam ne mooy liggéey bi. Su ko defee kuñ dalal ku ne sa lépp itam ñoo ko jël, sa lépp ñoo ko yor en charge. Loolu aussi comité bi comme na mu ko daan defee, bu soobee Yàlla noonu la wéy di ko ni defee bu soobee Yàlla.
Wax nga ko aussi muy ku ne màggal ne koom. Wax nga étude d'impact bi nga xam ne ni war nañ ko restituer, bu ma juumul lundi prochain. Amoon na fi ci atum 2016, yaakaar naa ko defoon mooy l'économiste Moubarak Lo, moom it bu ma juumul bi aussi Souleymane Astou Diagne, yaakaar naa bokk na ci ñuy restituer étude bu bees bi. Donc ca 2016 dañ ne woon màggal gi dina générer lu toll ci 250 milliards. Est-ce que mën nañu am en exclusivité étude bii di génn, màggal gi ñaata lay générer?
Loolu li ci des bëri nañu muñ rek, 3 fan ki des. Le 27 incha Allah di ngeen ko xam. Te li ma ci mën a wax daal mooy yokk na, yokk na, yokk na, yokk bu jéggi dayoo sax. Donc yokk na bu baax a baax. Am na jéego yu mu seq, ndax xam nga 2016 lañ ko defoon, ne tous les 5 ans lañ koy def. Mais bu jëlee 2016 ba 2021 moo nekkoon 5 ans yi. Boobu ñu ngi ci digg Covid bi. Te waxtu Covid daanaka koom-koom doxutoon. Moo tax defuñ ko woon. Ñu bàyyi nag ba maintenant ba mu amaat 5 ans, 2026, ñu soog koo defaat. Bu Yàlla dimbalee aussi, Yàlla nañ ko fekk ak jàmm, 2031 étude bi danañ ko defaat. Tous les 5 ans dañuy xayma di évaluer pour un peu xool l'évolution de l'impact économique du magal. Mais impact bu considérable la boo xam ne liñ ci war a jàngate rek moo di les privés, l'État du Sénégal, la communauté mouride, mooy ne màggal gi tey mën a nekk un levier de développement du pays. Loolu nag dafa laaj ay taxawaay. Taxawaay nag ne noonu moo ko ñett ñu ñëpp, kenn ku nekk am na ci cër. Et espérons que dinañu boole seen i xalaat, boole seen i effort pour que cër yu kenn ku ne mën a jouer rôle bi mu war a jouer pour que màggal gi nekk njariñ vraiment ci réew mi.
Parce que bu ñuy wax ci wàllu koom, buñ ne màggal gi war na mën a doon levier économique, mën nañu ne lu xel mën a nangu la, parce que ku ne économie wax wàllum consommation, Te gis nañu màggal gi aussi luñ ciy consommer et tout, mais jàpp naa ne lu ci ëpp dañ koy jëndee ji bitim réew. Donc est-ce que jaaduwul ñu xalaat ay mécanismes yi nga xam ne ni au lieu ñuy jéggaani, même fii ci Touba ñu taxawal fi ay mbir yi nga xam ne ni lu ñu soxla daanaka lu ci ëpp fii lañ koy produire? Est-ce que xalaat ngeen ci?
Loolu mooy yoon, loolu mooy yoon, loolu mooy yoon, parce que Sénégal dafa war a weesu jëggaan yi. Rawatina nga am bis boo xam ne dafay daje ëpp na daanaka ëpp na 5 million ngi nit ak genn wàll. Bis boobu boo ko amee, da nga cee war a profité ngir suqali sam koom, ngir suqali sab gox. Mais am na avancé ci xalaat, am na avancé ci taxawaay, ndax barki dem rek commerçant yi taxaw nañ foire bu mag, te ci biir foire bi ay panel lañ doon def. Ay panel yooyu dañ doon waxtaan affaire souveraineté économique, di xool naka lañ mën a dem ak suñ bopp ak màggal aussi, naka la nekk war a nekk levier bi nga xam ne ci lañu sukkandiku ngir moom suñu bopp ci wàllu koom, ngir suqali sunum réew. Kon nit ñi ñu ngi koy xalaat. Ñun ba ñu koy def booba, ñu ko doon xalaat bëri wutoon, dañ ciy wéetoon trop. Dañ doon sax invité ñi nga xam ne ñooy commerçant yi ak industriels yi ñëw fekk ci restitution yi, ndax yaakaar nañu bu ñu fekkee restitution bi, bu ñu fa jógee danañ am lu soppiku ci seen doxalin, ba ñu xam ne que lii mi ngi fi te war nañ see mën a jariñu. Waaye day mel ne loolee moo commencé ñor lañ doon jëmbat. Kon nag loolu dañ ci sant Yàlla te di ci rafet njortu, te xam ne lii ñu gis nii mu commencé juddu, jàpp naa ne fii ak déwén da nga dégg usines yu, en tout cas ñoom boobu engagement lañ jël, usines yu bari yoo xam ne dana taxaw di defar loo xam ne fii ci benn zone industrielle boo xamante ne bi dañuy defar fii ci Touba, mu nekk made in Touba, jëm ci màggal gi ak jëm ci yeneen ak yeneen. Jël nañ ci engagement te sunu borom xañ na dénk na leen comme muñ ko defee. Kon nañu rafet njort ci ne conscience yi mi ngi évoluer et loolu c'est très positif.
Donc aspect yooyu yëpp mën nañu xaar étude bu bees bi ñu traité ko. Donc sëñ bi, nga yëkki kàddu rek jëmale ci gan yi nga xam ne ni ñoom ñoo war a wuyu si Touba, lan nga leen di dénk?
Waaw, dañu leen di sant d'abord, ndax seen pas-pas lu ñu naw la, seen taxawaay lu ñu naw la, ndax lépp lu sëñ bi yëkkati, lépp lu sëñ bi bëgg rek, kenn du leen ci jiitu. Te ndigalu sëñ bi rek moo leen ñor, sëñ bi rek moo leen yitteel, sëñ Tuubaa dong la ñu gëm. Kon ñooñu kenn amul seen fay, xanaa sëñ Tuubaa mi tax ñuy def rek moom moo am seen fay. Kon loolu la ñuy jiital. La ca des nag moo ñu dina xamal ne daal ñi ngi leen di xaar ñu màggal si ci jàmm, te itam ñu xam ne lii ñu def nii lépp ñoom la ñu koy defal, ndax sëñ bi moo ñu boole ak ñoom nañu kat bis bi na ngeen ma ko saytul, mu Cheikh Mamadou Mountakha xalifa général des mourides, ne bis bi na ngeen ma ko saytul ba képp ku fi ñëw rek doo am benn jafe-jafe ci sa nekkin. Kon nañu xam ne li ñuy def lépp ñoom lañu koy defal, et que aussi ñi ngi leen tàllal loxo ñoom ñëpp, ñi ngi leen déglu, ñi ngi leen di bàyyi xel. Lépp lu ci waaye gis ne lu yokku organisation bi la, bu jàllsee danañ ko seet, danañ ko xool, et bu soobee Yàlla aussi lañ ci war def danañu ko def. Dina ñaan Yàlla ñu jàmm, di ñaax nag suñu mbokku transporteurs yi, ñoom itam ñu wàññi xel yi, ñu defaraat oto yi, ñu fonk visite technique yi, ñu bàyyi xel yu baree baree bari, xam ne la ay doomu aadama la ñuy transporter, ñu wàññi risques yi, xam ne kenn mënta lekk loo xam ne du sa wërsëg. Ñoom it ñu ngi leen ñaax bu baax, ndax accident yi xaw naa bari, bari na daaw, bari na daaw jéeg. Lu mel ne Jakarta man, accident yi bari na ci. Xam nga bëgg a jógee Dakar di daw, di daw noonu ak si Touba solo casque, defoo dara, boobu risque dara jëru ko ci àdduna. Kon nag loolu nañu xam ne sëñ bi wóor kenn ci insécurité. Kon ñoom ñëpp nañu li ñuy njëkk jàppale sëñ bi mooy kenn ku nekk na nga ko sàmmal sa bopp ba mu ñoŋ. Buñ ko defee rek sëñ bi li mu bëgg dana ko am. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yéen encore une fois aussi ñu ngi leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf, bëgg nañu lool ci dalal bi. Comme nuñ koy defee chaque année, daanaka tradition la, bu ñu ñëwee moom foog ñu ñëw sekk jotaay ak yow, parce que ku ñu naw nga ci sa taxawaay, te liñ la dénk bi nga ko yoree ba léegi ñaawul benn yoon, rafet na lool. Ñu la ciy gërëm.
Yéen neex àndal rek.
Di la ci sant.
Yéen neex àndal, jërëjëf.
Yow yaa baax sëñ bi, jërëjëf. May gërëm Jéey mi nekkoon ci caméra bi ak Bachir ak Badara, di leen dig daje beneen yoon ci beneen jotaay. Jërëjëf.